Nag gox yeex gox-goxaan dafay yokk waxtaan la monsieur Kananko Bakayoko ñu teewlu ay kàddoom.
Loi bi dafa changé. Ki nga xam ne bu dee commune ak conseil départemental, ki nga xam ne mooy tête de liste majoritaire bi mooy doon d'office maire. Léegi nag bu fekkee ne wote nañ ba pare, conseil yi dañuy daje nag, conseil départemental ak équipe téeméer fal adjoint yi. Ça dépend ci nu commune bi toll rek. Léegi nombre adjoint yi ak nombre conseil yi, état bi boo koy fixé par décret. Mi ngi aju nag ci commune bi ni mu toll wala département bi ni mu toll. Ñu bari nag dañu foog dañ ko war a def ci loi, mais du baax, parce que boo ko defee ci loi, ab département am ñu yokk wala am ñu ci wàññi, da ngay dal di dem modifier loi bi. At mu jot ngay modifier loi, mën na nekk. Commune yaa ngi màgg, gisoo li xew Kër Massar bu yàggut. Loolu moo tax bàyyi ba élection di jub rek ñu fixé par commune le nombre de conseillers à élire, également le nombre d'adjoints. Bu dee commune ak conseil départemental, ki ne tête de liste mooy doon maire, adjoint yi bu ñu falee ba pare, conseil yi daje fal ko.
Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar si tënk lay doon ak Cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Ñoom waa Jàmmi Réew Mi ànd seex waa FRAPP dañoo sekk waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba noppi nag, la ñu tënk ci waxtaan ba tënk nañu ko ci ab bataaxal mu di ak communiqué. La ñu xamle moo di waxtaan woowee nga xam ne jot nañu ko seq, dañu koy wëyal, ndax nag bu fekkee njort wala sax jàpp nañu ni kon ngir jongante gox ni ñu dëgmal lépp aw ci yoon moo sabab ñu taxawal charte bu ñu mel ngir nag ku nekk daal di koy xaatim. Dañoo gis ne mënoon nañ si boole leneen, ndax lépp lu mu ci manti doon rek ngir lu andi ak jàmm ci réew mi, jafe-jafe syndicaliste yi, tolluwaayu réew mi, loolee yëpp warees nañu ko dëxëñ si boobu la charte ngir nag ñu xaatim ko, ndax gis nañu kon loolee rek moo mën a tax jàmm am ci réew mi ak dal daal di say am. Si fàttali nag, barki démb rek waa Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, Jàmmi Réew Mi, ñoom nag conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi dañu leen dalal ba noppi. La ñu leen xamle moo di seen charte boobu de duñu ko signé ndax wóolu ñu kañu jàkkaarlool di président Macky Sall. Ñu àddu jëmale ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wa yeewoo ca Nord Foire ñu ngi koy jànkonteel jëm ci ndox ma ñu wax ne kon amul qualité, dafa am xet gu bon. Union nationale des consommateurs du Sénégal nee nañu nag ànd nañu askan wa ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, rawatina ci ndox moomee nga xam ne nee nañu mooy sotti ci robinet ya. Te nee nañu nag xeex bi dañu koy àndax ñoom. Union nationale des consommateurs du Sénégal nee nañu dañuy organiser wax askan wi ngir nag dàqu ñu benn yoon porte plainte këru ko ndox mi ak lépp lu ci manti laxasoo. Ndeye Khady Diouf la ñu seqal waxtaan, ñu teewlu bi le reportage.
Ñàkkum ndox gi askanuk Nord Foire nekkee jur na njàqare ci Union nationale des consommateurs du Sénégal. UNCS pare na ngir def kentalaay kàttanam ba askan woowee mën a jote ci am ndox ci anam gu mucc ayib.
Li nga xam ni moom la ñu loi jox, lan lañu loi jox mooy am nañu droit organiser nit ñi, am nañu droit def alerte, am nañu droit bind ay lettres, am nañu droit marche ba porter plainte sax.
Bu weesoo association yi aar way jëfandiku yi, askan woowee it war nañoo mën a organiser wu ngir laaj seen yelleef boobu muy jotee ci am ndox.
Askan wi dañu war a organiser wu, parce que yu mel ni benn nit mënu koo régler, ñaari nit mënu koo régler, parce que ci organisation bi rek lañ mën a def ay riposte, mën a yëglu suñu bopp pour que vraiment lii jóge fi.
Ay ayubësa ngi mu jafe lool nga gis siitum ndox ci robinet ya ca Nord Foire. Naam sax kilifa yi nekk ci nguur gi dige woon nañ ne bu KMS 3 noppee, jafe-jafe yi askanuk Ndakaaru di dund ci wàllum ndox dina dakk.
Nu Ndakaaru di ko dund moo di xotti oto yi nga xam ne dañu koy gaare fu nekk ci mbedd yi. Loolee nag mënees nañu wax ne ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, ndax nag sa Sicap Foire askan waa loolee la ñu gis na faw nag ñu ut ak saafara, ndax mbedd foo ci tourné ay xotti oto la ñu ko def. Yenn saay sax ñu profité sa def kàpp garage, te loolee ci boppam dem beex dikk bi daf koy gàllankoor. Looloo sabab Amina Cissé ànd Seex Madani Gara Marega doxantu nañu ba ca mbeddi Scat Urbam, reportage.
Ci mbedd Ndakaaru yi, daanaka foo sànni sa bët ay oto yu yàqu ngay seen fu ne, mu dem bay indi gàllankoor ci dem beeg dikk bi. Mabo Niang ñi ngi taseeg moom fii ci Scat Urbam, muy ñaawlu situation boobu.
Nit ñi war a jaar, autant pour moi, foofu la oto yi di gaare. Kon loolu nit ñi dañuy mujj obligé aw si li nga xam moo nekk kaw tali bi, te nekk ne loo xamante ni lu dangereux ci li nga xamante ni moo nekk si askan wi, rawatina ay xale yi nga xam ne ñoo jaar si kaw tali yeeg yooyu noonu.
Mel ni ku koy feelu, Modou Goumbala moom di sàkku ci autorité yi ngir ñu jóg ci.
Dañ koy ñaawlu ndaxte oto yi buñ taxawee fii nit ñi di jaar, loolu day ni problème. Te it boo xoolee mën na indi sax ay accident, parce que fii nit ñi di jaar, bu fi oto yi taxawee, nit ki mën naa obligé jéem a traversé tali bi, xam nga lu ne mën na see xew. Il faut que tamit autorités yi tamit jël si seen responsabilité, parce que des fois da ngay ñëw sa place, oto yi ñëw taxaw sa buntu place ne la may ma 5 minutes maa ngi ñëw, te mën nañoo am fa 2 heures temps, te loolu dañuy yàq suñu liggéey daal.
Oto yu yàqu yi ñuy gaare fu nekk dem ba nekk lu nit ñi tàmm di gis. Autorité yi nag war nañ cee jóg, ndax oto yu yàqu yooyee ay defkatu yu ñaaw dañ ciy faral di làqatu.
Ñi baaw Scat Urbam fii ci diwaan Dakar wutali ca village bi di Bangadji, commune bu Fandène, département bu Thiès. Foofee askan wa mer ba futi la ñu def. La ko waral du lenn dul yoon wa nga xam ne moom moo wutali Fandène jàpp Bangadji, 2 kilomètre la def te yoon wa jagut, gandus la, metti na lool ci dem baax dikk ba ca askan wa mer nañu nag, ndax nee nañu bind nañu na bataaxal, dem nañu sax ba bind soxna si njiitu réew mi, waaye amuñu ak tontu. Bi la yoon nag seen kàddu yëkkati nañu ko jébbal ko njiitu réew mi, ndax bëgg nañu si am ak saafara ca yoon woowee. Mbay Samb mooy chef de village ba, ñu teewlu ay kàddoom.
Di canal bu ay jali mbalit tax mu fat, xet bu bond ca tukkee, jafe nooyi, ay wañ xiyoo jamono bu nekk ci at mi. Askan yi dëkkee ca Jorga, di quartier bu nekk ci commune bu Rufisque Nord, biral seen ak njaxare, teg ci sax wone seen ak mer jëmale ci seeni kilifay gox-goxaan.
Fii ñi fi jëkk dëkk.
Yoon wi fii ak Thiès 12 kilomètres la. Bu masaan taw dinañu jóge fii, dinañu dem ba Kër Yaaba, nu tourné croisement Ngoundiane, mu war a nekk 10 kilomètres, nga door a continuer jóge croisement Ngoundiane dem Thiès. Ambulance bi mu ngi nii gaare nga ngir ñàkk yoon wu bon. Kon noo ngi tàllal sunu loxo ca président de la République. Man mii bindoon naa lettre adressé ko Marème Faye Sall, tawat ko yoon wi. Leetar ba ba mu demee dañ ma koo delloosi. Noo ngi tàllal loxo ku ko man jàpp ci jàpp. Waa dëkk bi ñoo jëkk a dajaloo, noo ko tàmbalil suñu bopp, sos sunu alali bopp, waxtaan, dajale la ñu am. Fii mu ne lii machine bi utilisé, waa dëkk bee dajale seen alal, moom la ñuy jënde gasoil di ko ci def.
Sa goxub Kumbalamb la ñuy dem doxantu ba sa commune bu Rufisque Nord, waxtaane kon canal bu Joor ga. 12 at a ngi ni canal ga xuus si xayadi gu jéggi dayoo, ndox ma demut dikkul na mu jéggee dayoo sax xayadi ga salte ba. Loola sabab askan wa di xam ne kon yittewoo nañu projet bi nga xam ne nguur gi daf ko teg ngir nag lu mën a jagalaat sunu canaux à ciel ouvert yi, ndax nag nee nañu foofee yittewoo nañu ko lool te autorité bu nekk dikk na fa def ay promesse ba fii France daal di xëddeen. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Di canal bu ay jali mbalit tax mu fat, xet bu bond ca tukkee, jafe nooyi, ay wañ xiyoo jamono bu nekk ci at mi. Askan yi dëkkee ca Jorga, di quartier bu nekk ci commune bu Rufisque Nord, biral seen ak njaxare, teg ci sax wone seen ak mer jëmale ci seeni kilifay gox-goxaan.
Fii ñi fi jëkk dëkk xam na ne fii suufu joor la woon, suuf si dafa rafetoon, waaye bi nga gasee 2008, je ne sais pas 2009, man na 10 ans daal quelque. Booba tey si ay jafe-jafe lañu nekk.
Da nga koo war a éliminer benn yoon. Lii du canal, am pax la mu ñu gas 10 ans bàyyi ko fi, mu yor ay sax ñu ciy këpp ay mbalit.
Na canal ba bindoo jur nag kaaraange ci quartier ba.
Maire yi nekk ci gox bii, ku fi ñëw ci élection yi ñu dëjmal, na nga xam ni dara doo ko fi am, ndax ay yoo mënta ànd ak tonni mbalit ñu ko fajal sa bopp. Nañ bàyyi naxe yi, te koo ciy woo téléphone doo ko jot. Absolument la lay wax, va voir avec madame, on s'appelle, prend un autre, mel ni ñoom ñoo moom nit ñi.
Askan yooye dëkk ca Jorga sonn lool, dem ba tàyyi jéemal seen ak bopp ay jéego, waaye nag na canal ba toll ci dayo na sa xel seeni farlu ak takkute.
Ñi bawoo Tëngéej ji wutali sa Mbàkke, foofee seetlu ko ñu def du leen du xale yi nañ leen di fitnaale, muy maltraitance. Loolee la tubaab bi di ko woowee. Sabab nag association bi nga xam ne moo leen di aar gis ne bëri na ci ay ndaw, ay junni junni ndaw yi nga xam ne foofee dañu leen di teg fitna ba noppi it seen i waajur abandonné leen, ñu nekk ci ay jafe-jafe, te loolee ci boppam dafa war a mën a dakk. Yenn saay sa dañ leen di en liggéey bu nga xam ne nii xajul seen doole. Looloo sabab nag gannaaw ba ñu doon yëkkati yooyu la kàddu si bëccëg bu ñu jagleel ndaw yi foofee sa Mbàkke, di sàkku ne it waajur yi ñu gestu seeni doom, am nañu leen taxawoo. Ñu ànd si Abdoulaye Diagne.
Kuréel gi ñu duppee Protection et partage pour les enfants di sargal xale yi ci Mbàkke.
Ñu ciy jublu pour xeex, protéger xale yi, inculquer leen ay valeur ak dimbale ñi nga xam ne ni seen loxo jotu seen gannaaw ci seen doom yi.
Noonu ñu ne xale yi li ñuy daj ci diggante Touba ak Mbàkke jéggi na dayoo.
Ay xale yoo xam ne ni ñoo nekk ci saretu mbaam yi, yoo xam ne amaguñu sax 12 ans, am xale yoo xam ne ni amuñu liggéey, jànguñu, seen parents yi bàyyi leen ci biir dëkk bi ñuy taxawàllu. Da ngay dem sax ba gis ci ay xale yoo xam ne ni daf ci am affaire pédophilie, affaire viol ak yëpp gis nañ ko fi daal.
Jamono yooyu le ñu ne kilifa yi ñoo war a àddu laata Réccu du fekk jëf wees.
Ñun li ñu bëgg mooy maison des enfants bi nga xam ne bëgg nañ koo créer pour bu ñu faree xale mineur boo xam ne mënuñu koo dugal ci violon bi wala amuñu fuñ ko mën a yóbbu, ñu indi ko, ñun ñu garder ko ba gisaat ay parents. Bu xale réeree aussi ñu jël ko. Xale bu ñu war a aider aussi, bu foo ñëwee ñu war leen aider. Parents yi aussi orienté leen ñu wutal xale yi ay état civil ak nu fu ñu wute état civil. Yooyu yëpp daal bëgg nañ koo liggéey ci suñu perspective.
Reportage bés bi si la ñuy dikkaat du jëmale ci njaayum xaal gi ñu nemmeeku jamono ji ne mu ngi ne gàdd fii ci diwaanu Ndakaaru. Mbedd boo tourné ñu ngi teg jali xaal ya wala dogi xaal ya, askan wi nag di ko jëfandikoo ndax nag gis nañu lu baax la. Njëg li boo amee 100 jàpp kon nag 400 xaal mënees nañu la ko jaay. Loolu sabab regroupement wala kuréel gi nga xam ne moo ëmb jaaykat yi fruits yi gis ne mënees nañu leen a jagleel benn xàll wu nga xam ne ni nag ñoom mënees nañu fay yegg yebbi fa seeni fruits daal di koy jaay, rawatina xaal ji. Ñu ànd Seex Ajaratu Aysa Ñing Madani Marega.
Ca Yoff, ci wetu miiru aéroport Léopold Sédar Senghor, ay camion bàyyeekoo fu ne di indi xaal.
Day jóge Waalo, Jolof, Saalum, zone sud bi ba Gambie. Ah, xaal ba Gambie dañuy jaay si fii xaal.
Fii njëkk yi yomb na.
Fii dañuy jaay en gros. Ñi fiy jënd si mooy ñiy jaay ci coin yi ci Dakar. Les prix fii à partir de 500, 600 ba 1000 francs, 1500 ba 2000.
Qualité bi itam baax na.
Par qualité la ñuy jënd. Qualité yi mooy selon la taille du pastèque. Xaal buy doog a débuté, qualité bi ci lay gën a wàññeeku, mais plus ñuy dem qualité bi di gën a baax.
Bu ñu sukkandikoo ci Njóogu, filière fruit bari na ay jafe-jafe.
Ñu jafe-jafe espace moo ci gën a nekk, parce que ci mairie yi la ñuy dem di louer ay espace ñu ñuy jox, te des fois ñoom tamit dañuy soxla espace yooyu ci leneen. Li ñu soxla barewul, nañ ñu wutal 3 hectares rek ñu xool mën nañ ko aménager, defar ko lu ñu ci bëgg mën nañ ko cee def.
Ngannaaw jaayum xaal mile, ñii di ay saisonnier dinañu sóobu ci beneenum njaay ngir seenug dund gën a jàppandi.
Ñu waxtaane ba tey ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllu politique. Ak gannaaw ba mu jàppee ne kon askan wi seen yaakaar dafa tas ci gouvernement bi fi nekk, mu initié maanaam sumb ab tournée. Boobee nag doxantu bi mu ngi ko tuddee delloo si yaakaar. Moom coalition Gëm sa bopp démb la ñu ko door, tey ji nag ñu ngi leen di xaarandi ca Linguère ak Bakel. Ñoom démb ñu ngi woon sa Matam ak Podor. Mbooloo mu takku teertu na leen, rawatina seen candidat yi nga xam ne ñooy sol mayo Gëm sa bopp ci jongante gox gox ñu dëgmal. Foofee nag jot na fa yëkkati ay kàddu moom Bougane Gueye Dany. La mu xam le moo di tànn ngeen seen bokk mu di nedd ko bandum te gisu leen seen bopp ci réew mi, kon nag nañu soppi doxalin. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow ma ñu toppal boobule tournée.
Muy Medina Ndiathbé, Ciloñ, Podor, Mboolo Biram, Nabadji Civol, Fouta, mu déroulé tapis rouge ñeel kii di Bougane Gueye Dany, leader coalition Gëm sa bopp. La candidat yi bokk ci boobule coalition doon dalal. Bougane Gueye Dany nam leen a jàppale ba keroog ñuy jot ndam li 23 ci weeru janvier. Bis bu ñu ko jotee, ñaax na leen ñu satisfaire doléance population bi, bokk na ci électricité, def ay équipement ci maternité yi ak yeneen yu ni mel. Woone itam askan wi ñu jàppale seen ñooñ. Soxaane Jaabi ca Medina Ndiathbé, Babali ca Jabali bu Amadou Alsane Sow ca Ciloñ, Bokar ca Moga Tafsir Bala ak it Yaya ca Matam. Xamal na leen itam dëgg la ne da ko bandum ni ko tukulóor di waxee, waaye bu fekkee gisoo ci sa bopp, lu ci gën mooy nga jël ko doxalal ko sa bopp. Mu ngi sàkku si ñi itam ñuy taxaw ci wàllub jàmm.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon, ñu koy door ak nag ñaareelu bëccëg Ligue 1 sénégalaise bi, ndax xam ngeen ne kon champion à titre bi di Teungueth FC ni ki rek ëllëg ci samedi gi dafay jàkkaarloo Jàmbaar vice champion. Mu mel ni kon ñaari équipe yooyu de minante ñu lool te xamante nañu, ndax nag juróom-ñaari yoon jot nañu ko tase. Bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bu Teungueth FC Youssou Dabo, nee na nag match boobee du yomb nag, waaye nag daañu def seen kéem kàttan jaar fa ñu daan jaar. Waxtaan la bu nga xam ne nii Sadio Abibouka sekk na ko entraîneur yi, rawatina bu TFC. Ñu teewlu bi le reportage ànd Cheikh El Hadj Diène.
Effectif bi am ay coppite yu yees, seen adaptation ngir ñu mën championnat bi doon ab liggéey.
Football bi nga xamante ni aussi moom la ñuy pratiquer seen dëkk, surtout sur le plan athlétique, ñoom constaté nañu que ni c'est plus athlétique chez nous. Donc il faut que ñu imprégné aussi loolu, comme ça ñu gën leen mën a juger par rapport ak seen apport.
Daal di am victoire contre AS Douanes, Teungueth FC bëgg amaat beneen ndam ci ñaareelu journée bu championnat bi, waaye nag bi yoon équipe bu mag lay dajeel muy Jàmbaar.
Nekkul comme match yoo xamante ni des fois da ngay jouer chaque 30 secondes moom ku daanu. Tey jii nii bu fekkee ni da nga ñëw di refuser jeu bi, loolu encouragé wul nit yi pour ñuy ñëw stade. Soo mu mënee dóor ma ba ma tëdd, bés bu ma la mënee aussi dóor la ba ma tëdd. Man loolu mooy sama philosophie.
Capitaine bi di Moutarou Baldé xam ne ne match bi du yomb.
Amul match bu ñuy joué mu yomb, amul.
Ba bii passé rek la mujj premier jour douane gagné nañ leen, mais yombul woon, métti woon na.
Ki nekkoon champion di Teungueth FC di dalal vice champion bi di Jàmbaar niki ni samedi bi ci bu 16h30 jotee. Ci fàttali, ñaari équipe yi daje nañ juróom-ñaari yoon, ku ci nekk jot a am ñaari ndam ak ñett match nul.
Pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy fësal lay doon ndax Mantoulaye ci bundooy.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa, mënta ñàkk faw Macky kuti bopp. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall lii mu bëgg a def ci andi coppite ci caatum réew mi, mënta ñàkk laa ni la am ay ministre yoo xam ne daañu leen dàq, seenu dàq assuré na taxaw ba nuppi. Am nay ministre yoo xam ni gaafeur la leen yéene kaay bi tuddee, mooy ñi nga xam ne ay njombe daal ci lañ dëkk di ko def ak wax. Ñooñee moom baye boo ñu leen seen kiikee kaaka dàq rek. Ña ngay xoolante nag bëtu kan lay doon ci ñun ñii, ña nga xam ne dañoo war seeni mbokk ñañ àndaloon démb dem fekki président, wala it boobaak léegi ñoo àndoon ak président Gorée ca ba muy metti ba tey kenn xamul ñan lay doon. Yéene kaay ne ma yemul sax ci ministre yi, waaye am na ay directeurs généraux yoo xam ne daañu wàcc seenu poste. Président Macky Sall bu noppee ci PM bi daf leen di dàq ñoom it. Moo tax it coowal clan yi nga xam ne amoon na ca palais ba yokku na de, ndax ku nekk nag ma ngay ragal moroomam ndax ndàq mi. Thierno Bocoum ci Turbine yéene kaay ne président Macky Sall la mu war a xam moom moo di calcul politique am yi warta tax mu jàpp sart réew mi ni ab sër, fu ko neex dagg, fu ko neex ñawaat ñambaas. Moomu ñu te moomul constitution réewum Sénégal. Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall kay caxat-caxatee constitution moo ci mën, di ko làmbaatoo ko bàyyi moo ko mën, lu ko neex la ciy def mel ni moomeel la. Ci juróom-ñeent ci ay at yéene kaay bi ne ma juróomeelu yoon a ngi nii ñu war a soppi càttum réewum Sénégal amut fenn. Laas yéene kaay ne ma moo ne day ñamu àndal moom président Macky Sall ña ngay bëgg nag defar mbir mi, ña ngi cay wax lu baax. Way wi këpp gaal dee su ko way ci tefes. Laas ne ma way wa kay rafet na lool, ndax Omar Gueye mi porte parole bu gouvernement gi nee na nag làmbaatu amu fi, dañoo xool ba xam ne soxla nañu premier ministre ñu fas ko yéene andiwaat. Ñoom gaayu président Macky Sall yi ne ñu Sall ngaari lam tooro defal loo defa gën loo deful. 24 heures yéene kaay ne ma moom Omar Gueye mii la mu war a wax kay mooy communiqué bi lan la ñu bëgg xibaar bu ne làmbaatu wu ni communiqué bi moom am na jaxasoo de, ndax xelu nit ñi lamber na diggante restauration ak kaay ne ma bu demee ba communiqué tëleen ñu ànd ci ay photo ki jafe-jafe réeral xelum sénégalais yi, boobale leen sénégalais yi waree ragal. Le Quotidien ne laaj ba kay tay mooy kan mooy doon premier ministre bi, ndax nag am na ñoo xam ne ci biir gouvernement gi wala sax ci jege ñaale Macky Sall xam nañ ni ñoom ay premier ministrable lañu, maanaam yor nañu profilu premier ministre. Mën na am na jamono jii may àddu L'Observateur ne moom premier ministre bi xamul ni moom mooy premier ministre. Cheikh Yérim Seck, Aliou Ndiaye ak docteur Cheikh Diallo duñu jéem a nag xamal dëgg-dëgg nan la premier ministre bi war a mel. Ñu ne ci yéenekaay bi daañu def ay calcul nag ci présidentielle bee ñu jëm laataa ñuy fal premier ministre bi, ndax nag président Macky Sall bu jëlee koo xam ne day politique dëgg, amuk base, ami ni tey it am bëgg-bëgg ci ëllëgam ci wàllu politique, jàppal ni président Macky Sall tabb na numéro 2 am, tabb na it ka nga xam ne boo moytul mooy doon candidat am 2024. Waaye nag attention, Cheikh Yérim Seck ne bu dee président Macky Sall dafa tabb koo xam ne ab technocrate la, koo xam ne daal daanaka politique daal yëngalu ko, gérer dossier état bi moo ko tax a jug, am leen yaakaar ni président waajagul ngir ut ku ko wutu 2024 leer na. Aliou Ndiaye ne en tout cas président Macky Sall yitteem bokk na ci wutu plan B de, ndax ëllëg kenn xamul luy am. L'Enquête yéene kaay ne ay calcul daal la fi président Macky Sall nekkee, lii tax nag mu andiwaat poste premier ministre bi. Ismaïla Madior Fall ne war leen xam ne nag président Macky Sall warta taxaw ca kanam rek lépp ñëw dal ci kawam. Abdoulaye Cissé ne la taxoon mu dindi premier ministre poste bi bokkoon na ci nag ña nga xam ne dañ doon saxilaaf, mu xamal leen ni pareeguma ngir nit wuutuma moom président Macky Sall. L'Enquête ne ma premier ministre bi daal buñ ko tabbee xel mën na tey ni président Macky Sall bëgg na wutit ku ko wuutu jamono ji. Ay calcul yi Macky Sall la de tey leen ñett ñii la xel yi daal di tabb. Kenn ki moom moo di Amadou Ba, mën na nekk premier ministre it Macky Sall ci APR. Mimi Touré gaa yaa ngi koy laam-laamee, Idrissa Seck it ña ngi koy laam-laamee, ndax moo di bot secret bu Macky Sall. Waaye attention, bés bu ko président Macky Sall falee loolu mooy xotteeku APR ba faaw. Critique yéene kaay ne en tout cas xarañ na lool ci wàllu politique moom président Macky Sall, ma nga mel ni gaa yu taaj seen boolu yàpp xàcc yay roñ-roñ ñu sànni leen du yax, ñu war caa nekk di ñarañ le temps que waa kër gi di pare lekk jox leen desit ya. Lii la ñu président Macky Sall def. Président Macky Sall day mënees na ko méngaleeg màggetum jinne, lu mu màgget màgget deseb ngelaju bu jommal gu ne, waaye ngelajoom gu mujj gii daanaka boppam la daal di jommal, ndax gaa yaa ngi ko koy joore fu ne. Critique ne attention, doyen des juges bu ñu ne doomu gouverneur Maham Diallo la woon, bokkuñu dara nday leer. Tribune yéene kaay ne ma directeur général bu ASER ba nga xam ni it dañu ko doon tuumaal ni ki démb ba tey wàllu détournement, fal ña ko neex ak itam favoritisme, nee na dina leen kalaame ji yoon. Source a Ne tribunal googee fa la cour d'appel nekk. Cour d'appel it moo joxoon dëgg candidat yi préfet yi rejeté woon. Source aané ma cour suprême du jugé waat dara, même bu jàppee ni cour d'appel waxul droit, deful yoon, beneen cour d'appel la koy jébbalaat rek. Cay local yi, source aané ma Pape Mayel Diop day ma ngay jàppale Abdoulaye Diouf Sarr moom ca Grand Yoff. Doyen Majib Sène ne Cheikh Bakhoum bu jëlee ndam li keroog 23 ci weeru janvier atum 2022, Grand Yoff ci xeef ak xippi dina amuk coppite, ndax dina ko defar ba mu jéggi dayoo. Sud Quotidien daal di dikkaat ci conseil supérieur bu magistrature bi nga xam ni am nay coppite, ay magistrat yu bees ñu fal leen, waaye ay magistrat yi ñu affecté leen. Seydi Gassama ci yéene kaay bi ne bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax rek, justice moom doxul ci réewum Sénégal. Alassane Seck.